Waaw, foofu li mu fi jublu woon a leeral mooy yajidu nii hinda malikin muqtadir kullu waliyin li jinaani yabtadir kullu saidin kullu taqiyin li jinaani yabtadir. Waaw, yooyu yëpp sëriñ bi wax ko. Kon wali lu mu gaaw gaaw bu ñëwee ci Yàlla du ko fekk, waaye man la fay fekk, man borom Tuubaa. Su boobaa ana Yàlla, Yàlla ngi ci biir jëmmi sëriñ bi. Am na feneen fu waxaatee ne illa yaqutta barakaatillaahi, ñu ne ko waaw, mu ne yaa man asamtani bihi millaahi, tem Yàlla ak barkeem ba na mu toll jox na ma ko man borom Tuubaa. Waaw, ak tamit man ngaa sukkandiku ci li tax ngay wax sëriñ Tuubaa Yàlla, li sëriñ bi wax ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu dàq na jinaanillaahi, Yàlla jël na ak dundam tàbbal ci sama dund, ñu jaxase ko tàppeel ko def damma xayaati li xayaatillaahi damma. Waaw, dafa tàppe dundam ak dunduk Yàlla muy benn, li fekk Yàlla nga fi nekk rek mu fi ne. Kon foofu mën nga fee sukkandiku ne sëriñ bi Yàlla la. Ba tey li mu wax ne jaawartullaaha, man dëkkaale na ma ak Yàlla. Waaw, foofu mën nga fee sukkandiku ne sëriñ bi Yàlla la. Kon defe naa ne taalibe yi woowe sëriñ Tuubaa Yàlla, foofu yaakaar naa ne ab tegukaay la boo xam ne warees na fee mën a sukkandiku ba tax ngay woowee sëriñ bi Yàlla. Waaw, am na mag moo xam ne day Yàlla la daan woowee sëriñ Tuubaa. Waaw, mag moomu bu ko sëriñ mosaan wax bàyyi sa dof dof liggéey, da ko daan wax bàyyi sa nit nit liggéey. Waaw, sëñ Mbay Saar la tudd, moom Yàlla la daan wax sëriñ bi. Beneen bi ñu topp mooy maanaam am na fu sëriñ bi waxee ne maanaam melow murit saadiq. Waaw, melow murit saadiq am na fu ko sëriñ Tuubaa bind. Te ma gis ne it fa mu ko bind ba mu koy lim, fa mu ko bind ba muy lim melow murit saadiq boolewu ci maanaam bëgg Yàlla, boolewu ci wit topp Yàlla, boolewu ko ci. Waaw, kon foofu yi mënees na fee sukkandiku ne ab murit bala moo mën a doon murit saadiq day bàyyi Yàlla, bàyyi ab yonentam, bàyyi ab téereem. Déglul bu baax. Wa min kalaami sayxi Ahmad al Xadim alayhi akbaru ridwanillahi taxaala al baaxil xadim maa lafsuhu, dafa wax ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar, ñu ne waaw, mu ne arbaatun nasamtuha xaw faxtiraar asidqu fi mahabbati sayxi abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat wa tarkul inqiraadi mutlaqan walaw bi baatilin alayhi fi ma qad rawaw wa mahahu salabul ixtiyaari li husni sanni bila ankaari fa kullu man jamaa si sifaat min al muridi fa yudirku siqaat. Kon defe naa ne melo yooyu noonu mooy melow murid saadiq. Waaw, te defe naa ne melo yi boo ko jàngatee jël waxi maam Seex Ibrahima Fall ja indi teg, dañuy daal di yem képp pour man boog sama gis-gis ak sama dégg-dégg. Maa ngi jéglu bu baax bu dee tontu bi leeragul ba tey, ñu kii ci rek incha allah. Beneen bi ñu topp mooy maanaam am na fu sëriñ bi waxee ne maanaam melow murid saadiq. Waaw, melow murid saadiq am na fu ko sëriñ Tuubaa bind. Te ma gis ne it fa mu ko bind ba mu koy lim, fa mu ko bind ba muy lim melow murid saadiq boolewu ci maanaam bëgg Yàlla, boolewu ci wit topp Yàlla, boolewu ko ci. Waaw, kon foofu yi mënees na fee sukkandiku ne ab murid bala moo mën a doon murid saadiq day bàyyi Yàlla, bàyyi ab yonentam, bàyyi ab téereem. Déglul bu baax. Wa min kalaami sayxi Ahmad al Xadim alayhi akbaru ridwanillahi taxaala al baaxil xadim maa lafsuhu, dafa wax ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar, ñu ne waaw, mu ne arbaatun nasamtuha xaw faxtiraar asidqu fi mahabbati sayxi abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat wa tarkul inqiraadi mutlaqan walaw bi baatilin alayhi fi ma qad rawaw wa mahahu salabul ixtiyaari li husni sanni bila ankaari fa kullu man jamaa si sifaat min al muridi fa yudirku siqaat. Kon defe naa ne melo yooyu noonu mooy melow murid saadiq. Waaw, te defe naa ne melo yi boo ko jàngatee jël waxi maam Seex Ibrahima Fall ja indi teg, dañuy daal di yem képp pour man boog sama gis-gis ak sama dégg-dégg. Maa ngi jéglu bu baax bu dee tontu bi leeragul ba tey, ñu kii ci rek incha allah. Waaw, macha allah, jëwrin ñoo ngi lay siyaar tey jéggalu bu wér, kàddu yi am na solo lool comme ni nga ko waxee rek. Waaw, seen mbokkum taalibe bi mooy wax ak yéen, Seydina Aliou Dieng, kennal borom Tuubaa. Comme ni ngeen ko déggee ci audio bi, ni ma ko waxee noonu la ko sëriñ bi bindee. Waaw, boo demee ca xasida gi ñuy wax Nuuru Daarayni, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wali yahab kaw nii ka kulli mursali waccaxal xuruufi ka fi'ali rusuli. Waaw, bayit boobu moom xam naa ci xasida gi mu nekk spécial, te boo demee mën nga ko faa gis, mën naa leen ko indi léegi ngeen koy gis.
Beneen bayit bi ci topp muy sëriñ bi li mu wax ne wajxal kitaabatiya min sal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi, loolu yi ma ngi ca Nuuru Daarayni, boo demee na nga ko ci gis. Te bu fekkente ni bayit yi nii ma koy waxee firi mi du noonu, képp kuy dégg sama kàddu nee ma du nii. Waaw, te ñu bañ a nekk fii di ko taawil, xam nga naan ay Sëriñ Tuubaa ba mu koy wax maanaam faya taxoon muy wax ak yooyu de, comme ñun comme niñ jàngee bayit bi rek ci xarab noonu lañ ko firee. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wajxal kitaabatiya min sal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi, na nga def sama téere yii, defal sax la ko wax, sama téere yi, sama téere mii li commencé tey, waaw, na nga ko def mu fawqa julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu, mu gën koo kawe. Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Kon xasida Nuuru Daarayni du moroomu julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu. Boo demee ba ca biir am na foo xam ne bu fekkente ni yow miy jàng da nga ne waccaxal Yàlla na nga def la. Am na feneen fu sëriñ bi da waxee ci biir xasida ga ba tey, yaa man jaxalta liya kulla yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Yaaw, yow mi nga xam ne def nga ba pare, yaa man jaxalta, loolu fi'lun maadin la. Su ko defee kon beneen bi ci topp mooy waj'al xuruufi ka fi'ali rusuli, boobu ci bayit ci xasida Nuuru Daarayni la nekk. Beneen bi ci topp mooy bi ma wax ne wenn xarafu Sëriñ Tuubaa moo fawqa yonente yi, boobu mooy waj'al xuruufi fawqa kulli rusuli. Waaw, boobu sëñ bi def na ne mos naa dox ba gis xasida gu nekk, waaye dama koo fàtte. Waaw, dama koo fàtte. Am na sama jëwriñ ju ma doon woo léegi doon ko ko laaj, waaye moom it nee na fa xasida ga toll la xamatul, parce que xasida yi dañoo bari. Waaw, bu fekkee loolu moo nekkoon laaj bi, defe naa ne kon damay wàcc foofu sama kàddu ba beneen laaj ñëwaat incha allah ñu tontu ci buñ ci amee xam-xam.
Boo déggee ñu ne sëriñ bee Yàlla, sëriñ bee sàkk jaam yi, sëriñ bee sàkk Yàlla, sëriñ bee borom na am mu am, sëriñ bi du moroomu yonente, du moroomu malaaka. Man bépp mbind bu mel noonu dama koy teg ci pencu mi, leeral ko ngir ñooñu lañu fas ba di ko wax ci sëriñ bi, ñu xam ne loolu wérut. Loolu moo tax man may gën a focaliser wu ci mbind yi nga xamante ni day woote ci kennal sëñ bi, di dendale boppam ak Yàlla, ak sëñ bi léeg-léeg di woote woo moomeelu Yàlla di ko askanale boppam. Ndax ci mbind yooyu tey la bokkaalekat yu bari toj-toj yi wax ci yoonu murit yépp, ba 50% wala 60% ci murit yi gëm loolu. Nga xam ni loolu suñ ko gëmee, buñ ci faatoo safara lañ jëm, ndax bokkaale la. Ndax Yàlla moo ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi, ku faatu ci bokkaale Yàlla du ko jéggal. Man dama leen di jéema nag ci mbind yooyu laa focaliser.
Tabaraka wa taala fi lawxil mahfuz anna katiba hadihi alxuruf sayyaruhu llahu fawqa al anbiya wal mursalin. Waaw, loolu gaa yaa ngi may dégg, xam nañ li muy firi.
Dëgg la ci Yàlla ak wér.
Waaw, fawqa al anbiya wal mursalin. Waaw, loolu daam rek ko ñemee wax.
Sëñ Mbay, nay leer, nay leer, nay leer, loolu daam la aji màgg ji leeral ko ba mu leer.
Leer de, leer sëñ bi firi loola.
Waaw, dafa wax ni Yàlla bind ca lawxul mahfuz ni man Sëñ Tuubaa, man miy bind araf yii, Yàlla ci sunu borom ci boppam jël na ma teg ma ci kaw yonent yi, anbiyaaw yi ak mursalin yëpp, Yàlla teg na ma ci seen kaw.
Waaw waaw, loolu mooy li wér de.
Fawqal anbiyaayi wal mursalin. Ba noppi teg ca ni wallahu ala ma naqulul wakilun, Yàlla seede lii may wax.
Ci Yàlla.
Waaw, daam moom yaa ma neexi suñu borom.
Ma ne la Sëñ Tuubaa dane ni Yàlla gënee man Ahmadu noonu laa gënee man. Xam nga mosoo gis kenn ku teg naan mag Yàlla ko gën, mos nga koo dégg. Moom ngay gën gën lente moom ci biir, ci sunu biir la yem. Da ngay gis koo xamante day far naan kee moo gën, kee moo gën, kee moo gën, ci sunu biir lan yem. Waaye mosoo dégg ku ne mag Yàlla ko gën, mosoo ko dégg. Damaa wax na nag bi wax ji baree, bi wax ji baree, ku ne di gën gën lante naan kii moo gën, kii moo gën, kii moo gën. Sëñ Tuubaa dane Yàlla dane ko Ahmadu waxal ma jaam ñi wala laajal ma jaam ñi ba xam kenn gën a gunna ba ne mag Yàlla ku gën. Xam nga lisaanul xaal la yor moom Sëñ Tuubaa. Ruu yëpp ngi ci ruu yëpp ngi ci tënkam. Nee na ma wax ak mbindeef yi, laaj leen, ñu tontu ma ne ma bu ñuy gën lante de moom fi lañ koy bàyyi, ndax kenn gën a gut ba gën ko moom, ndax moom ku gën ku ne moo la gënal moom. Nee na Yàlla ne ma Ahmadu, ginnaaw ñoom ñoo waxal loolu seen bopp, dama bëgg nga waxal ma leen ñoom ñu xam ko ne ni ma leen gënee man, ni ma leen gënee, ni ma leen gënee man Yàlla, ba kenn nangu ta gën leen teeg man, yow Ahmadu noonu nga leen gënee. Mooy bëy bi ma la wax léegi ne tafdiilu sul qudrati wal iraada faddala nii wa huwa li araada. Loolu waxi dam la.
Muy ni leen Yàlla gënee, man Ahmadu noonu la leen gënee. Sëñ Tuubaa daa wax ne nag moom Mbàkke, mu ne ko jaamu naa Yàlla. Da ko njëkk wax ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu jaamu Yàlla rëy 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 rëy, su ma ne caa cell, man Ahmadu, Yàlla ne ca cell. Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jaamu Yàlla gu ma doonul dara, man Ahmadu, Yàlla soxluwu ko. Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jaamu naa Yàlla seen borom 40,000 at te sàkkagul Aadama ak Xawaa mu njëkk ma, yéen ci mu mujj mu ngeen bokk. Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko seen borom fayee na ma mboolem lu mu bind, mboolem lu Yàlla bind rek Yàlla fayee na ma ko. Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko su ma neexoon mboolem lu Yàlla bind ñuy mooy Yàlla, di mooy Yàlla, di mooy Yàlla ba saa taxaw, ma ne ko Yàlla jéggalal ñëpp, mu jéggal leen. Sëñ Tuubaa nee na mboolem lu Yàlla bind su ko neexoon moom Sëñ Tuubaa ñuy mooy Yàlla, di mooy Yàlla, di mooy Yàlla ba saa taxaw, ma ne ko Yàlla jéggalal ñëpp, mu jéggal leen. Daan ne ko tamit su ma neexoon ñuy jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba saa taxaw, ma ne ko Yàlla lakkal ñëpp, mu lakk leen. Ca la ko waxee ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bis bu saa taxawee nag, bis bu saa taxawee ba kuréel yëpp jug taxaw, ba kuréelu murit jug taxaw. Yaa ngi dégg wax jooju noonu? Ne na ko bis bu saa
Bi ku faatu ci bokkaal, Yàlla du ko jéggal. Man dama leen di jéem a nag ci mbind yooyu laa focaliser ngir ma bokk ci sabab bi tax Yàlla di leen sauver keroog àllaaxira. Moo tax ma focaliser wu ci yooyu, leeral yooyu ba ñu xam ni kat mbind mi ay njuumte la, ba ñi daan sukkandiku ci mbind mi di bokkaale sëriñ bi, nga xam ni mën nañ cee faatu wóorut, ndax dañ ko teg fan lañ ko teg, sëriñ bee ko bind ba mu nar leen a xañ passeportu aljanna muy tawxiid. Ma ne ah, ñii kat samay mbokk lañ, comme que samay mbokk lañ, bëggal naa leen lu baax, bëgguma kat ñu tàbbi safara, te Yàlla am na lu ma xamal as tuut. Fa ñu sukkandiku mu nar leen tàbbiloo safara, ay mbind yoo xam ci lay sukkandiku ba di bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ah, xaaral kat mbind yooyu ma duur ci baaraam, leeral leen ni lii kat ay njuumte la ba ñu mun koo moytu. Loolu moo tax ma focaliser wu ci mbind yi nga xamante ni ay erreur la, ndax mbind yi nga xam ne yu jub la, loolu leer na ñëpp, xam nañ ko, kenn du ci bokkaale Yàlla, leer na ñëpp, kenn mënu see bokkaale Yàlla. Mbind yu jub yi kenn mënu see dem safara, waaye mbind yi nga xam ne taalibe dañ koo gëm ba ne sëñ bi amul morom, sëriñ ba yor caabi aljanna, sëriñ ba yor ruuwu jaami.